La présidente pour jotaay bi, ma ne ko moom matee na ko sëkk, tijjil ko mu waxtaan. Mën naa ko ndax mënumaa wax lu mu xamul, te moom moo ma gën a jotle kàddu. Zeyda, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, jaamu Yàlla ju ñu nangu ak njaboot gu barkeel. Noonu lañ koy ñaanale ñi ci salle bi yépp, commencé ko ci la présidente Adja Ndeye Anta Niang. Yàlla Yàlla def ñu ànd ñun ñëpp dem Màkka, aji ji ba pare ziyaare wala yonente bi. Ci noonu lay jaare nuyu al imam Cheikh Omar Sarr, moo ubbi sànq ci ñaan, Alxaaji Biran Meng ak Cheikh Ndiaw Samb mii doon tagg yonent bi léegi. Taaxadikat, ñu ngi lay nuyu bu baax. Moom dinaay wax ne Italie boole wuñu, depuis Sénégal la woon. Ñu ngi lay nuyu ak sëriñ bi, yàlla Yàlla sàmm leen.